Ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew mi di président Macky Sall tey ci Touba. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko xibaar. L'Observateur ci la bokk. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne diirub bi mu jëlee réew mi ci atum 2012 ak léegi, njiitu réew mi di président Macky Sall, saa yu màggal gi jubsee, dafay amal tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Journal bi ne moom Macky Sall en tant que président de la République, màggal 2023 bi mooy nar a nekk màggalam gu mujj. Xalif général des mourides di itam rafetlu réalisation yu rëy yi mu fi def moom njiitu réew mi. Lii quotidien ne président Macky Sall kay diirub 2012 jàpp 2023 def na ci Touba lu ëpp 560 milliards ci xaalisu CFA, nekk ay réalisation yoo xam ne yéenekaay bi lim na ci autoroute Ila Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, assainissement bi ak li ci président Macky Sall dugal ba ci yeneeni mbir. Direct News moom it xëy di mottali réalisation yi président Macky Sall jot a def ci dëkk bu sell bi di Touba. Lim na ba limaale hôpital bi mu fi mujj a def di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. Vox Populi ne tey jii ci alxames ji daal la président Macky Sall di màggal si, waaye nag benn xumbuteef du ci am. Li ko waral moo di ne xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo tere lépp luy politique ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax itam comité bi sàlloo lu aju ci dëkk bi di artu way politique yi, rawatina pro Sonko yi nga xam ne bëri na ci ñoom takku nan taxaw ngir salfaañe nganu ko njiitu réew mi. Moom Ousmane Sonko, kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco xëyaat na di ko tubayul ci yéenekaay yi nu xëyandool. Vox Populi ne Juan Branco kay révélation dëgg la def, ndax nag dane Ousmane Sonko résolution politique ak diplomatique la bëgg ci crise politique bi mu jàpp ne am na ci réewum Sénégal, te loolee nag soobu na ca. L'Observateur xëy dëggal ci xëtam loolee Juan Branco wax. Journal bett jàppee ko kàdduy mbetteel. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci gouvernement bu Sénégal nee na mënta bokk ci élection présidentielle atum 2024. Journal bi ne moom Ismaïla Madior Fall, la tax mu wax ko moo di ne dossier bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr féete na boor. Ismaïla Madior Fall ne loolee rek buñ ca yamee, moom Ousmane Sonko du mën a bokk ci ay élection présidentielle fii ci réewum Sénégal, ndax aw turam deñ na ci liste yi. Juan Branco mel ni ku naan ko loolee moom mën a gut a nekk, te itam mbir la moo xam ni féetewul boor, ndax contumace bi mu làmbool ci bilép dossier. Walf Quotidien ne gannaaw kàddu ministre de la Justice yi daal, werante ak xel ñaar am na ci diggante Juan Branco ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne Ismaïla Madior Fall lay wuyoo, te itam li mu wax démb, journal des médias bi nee na day dëggal li mu duppee crime jëm ci leader bu Pastef, bay firndeel ne moom Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Ismaïla Madior Fall yemul foofu, ndax nag leneen lu mu wax waa Jeune Afrique moo di ne li waa ku jéggi di wër naan am na lu ëpp 1000 détenu politique yu nekk ci réew mi, loolee du dëgg. Ñu nu jàpp ci ay manifestation lañ leen jàppee, te ci 500 képp la ñuy tollool. Su su amel ni ko naan ko nañ ca yokk coordonnateur jeunesse Pastef gawoon ca Kébémer, ndax nag yéenekaay bi nee na procureur de la République moo joxe ndigal ba gaañi teg nañ ko loxo. Bougane Gueye Dany moom teg loxo ci réewum Sénégal la bëgg keroog élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay moo tax ba leader bu gëm sa bopp noppi na ngir soobu ci parrainage yi. Ab tournée nationale la nar a amal ca Tambacounda, Koumpentoum, Koungheul, Malem Hodar jàpp Kaffrine. Su aane Bougane Gueye Dany kay li mu xamle moo di ne yàgg nañ koo téye ci ay parrainage, te loolee nag mësta nekk dëgg, ndax moom matal ba ëppal la mas di def. Dafa fekk ni nag leneen la ci gaay yi bëgg, waaye nag bii yoon da leen di njëkk a jóg. Le Témoin ne parrainage bi daal xawma lan, waaye nag Bougane Gueye Dany moom noppi na ca, te itam bëggul mu nekk layu njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Moom président Macky Sall, Les Échos nee na liggéey la sant ay ministre am ba 2 fan ci weeru avril atum 2024. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay li mu xamal gouvernement bi moo di ñu xamee priorité yi te jublu ci priorité yooyee. Jamono ji dara jiitu ca mbënn mi tereer nelaw réewum Sénégal. Si du Quotidien mooy farata, ndax ndoxi taw yi tàbbal na Ndakaaru ak ko banlieue am ci njàqare, te loolee itam lanu fi nemmeeku atum 2012 ak léegi. Journal bi ne Touba itam daanaka topp na tànki Ndakaaru ci mbënn mi. Touba googee la journal Bés Bi Le Jour xëy. Yéenekaay bi di wax ci yoonu Murid. Direct News feelu ko. Journal L'Info itam xëy di faram-fàcce tukki bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul amaloon ca réewum Gànnaar ak ca Gabon. Gabon moom coup d'état moo fa am. Le Quotidien général Brice Oligui Nguema moo fa daaneel nguuruk Ali Bongo ba noppi def ko ci ab résidence surveillée. Enquête yéenekaay ne Ali Bongo daanu na, ka jiite woon garde républicaine ba moo ko daaneel. Gabonais ya ña ca ëpp nag contentement bu rëy lan ca amee. Gabonais yi nekk fii nii ci diwaanu Ndakaaru sax dañ ci doon jubilé ban jot leen a gazé. Marilo moom kenn gazé wu ko, waaye yóbbu nañ ko kaso ni ki démb. Libération yéenekaay moo joxe xibaar bi. Journal bi ne Marilo mooy ndaw si nu tudd ci léexooru ko 500 million ci xaalisu CFA. Million yu bari la Gris Bordeaux amee ci làmb ji, waaye nag déggagul daali, déggagul itam roi des arènes. Sunu làmb yéenekaay ne la ko waral moo di moom tigre bu Faas, saa yu nu jàppee ni roi des arènes jege na ko lool, boobee la ko gën di sori.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.